Karim Xuru Xara waxati na ay wax, nee na daal président Diomaye na bàyyi naan mana mana ñi mu doonoon jàpp nañ leen ñu demoon ca kaso ba tëddi, waaye daal ba yëf yi di am moom ma nga woon tëdd këram sax. Nee na boobu moom la toog ci kaso moom Karim ñaan ni kii di wax li Yàlla nañ ko jàpp. Nee na yàggul dara ñun ko jàpp nañ Diomaye. Xam naa ñaan ngaa tax ñu déglu Xuru Xara dellusiwaat.
Le peuple est souverain. Xam nga Diomaye, maa ngi ko dégg sortem boobu mu naan ay man du ma lan, man du ma fayantoo.
Waaw, il avait dit ça, waaw.
Man du ma lan, man dama nekk nit koo xamante ni, mais en réalité Diomaye moom daf ñu yàpp quoi. Moom boppam la ñuy expliquer. Dañu ku soxla Diomaye mu naan man moom mooy kan?
Mooy président nag.
Mais non, mais mindaanu Non, xam moom lan la.
Karim nag.
Mindaanu askan wi. Gis nga, dama bëgg bopp sénégalais yi ñu dindi ci. Le président de la République, gardien de la Constitution, chef suprême des forces armées, doomu na, mais il faut arrêter ça.
Mais ci la bokk nag.
Mais déglu ma rek.
C'est ce qui compose le président.
Ma ñëw, xoolal frère. Xoolal, ce qui compose le président, ah yooyu mooy dofloo président la.
Maanaam mu nekk ndawal askan wi rek.
Moo xam ne mbindaanu askan wi, gis nga, fekk Sénégal bii, fekk jàpp ñu ni président bi mbindaanu sénégalais yi la, Sénégal du changer. Ça, je te le dis, mon frère. Diomaye su toogee naan man moom, mais moom xeexul. Diomaye seetaan nañ ko fii mu dem ci Maïmouna Ndour Faye toog, ñun ñu toog ci kaso bi di ko xool, mu ne benn copain bu nekk Canada xaw ma fan moo ko woon ne ko dox yéen du ngeen wàcc ci mbedd bi xeex, xale yi rek ñooy xeex. Mu ne ko non, man su ma wàccee du tee ñu jàpp Sonko, problème wàcce lu ma kenn. Ci laa toog ni kii Yàlla nañ ko jàpp, tegu ci 15 jours xaw ma kii ñu ne ko ci jàpp. Pourtant xeexul, da doon posté Facebook rek ñu jàpp ko. Est-ce que da nga wax mu la expliquer? Est-ce que bu ñu fàtte quoi le passé te
Voilà, mi ngi noonu Assane Xuru Xara daal tey lii la yàb bi ci làmmiñam ak yeneen ak yeneen. Waxtaan na guddoon nañ, attaqué na ma jëmbal jaañ ak yu bare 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 bare. Noo déggee Xuru?
Waaw, Karim de li mu wax bari na, muy loo xamante ni lenn li moom mi ngi si penc mi, ñëpp gis ko. Mais si côté Jomaay bi, wax dëgg Yàlla, man gisuma lu mu ko war a mën a wax. Man daal bu attaqué woon Ousmane Sonko dana ma neex lool, ndax attaqué mën naa attaqué Ousmane Sonko si lu bari, mais Jomaay moom mënu koo attaqué ndax yaakaar naa ne.
Nee na mana lu tax mu naan mana mana?
Mën a mën a Jomaay kañ la ko wax?
Waaw, ndax moo ko wax.
Ah, man ne mosuma dégg mën a mën a mën a mën a wax dëgg Yàlla. Jomaay bañ naa ko ba li may daan wax si moom sax, maam lii ñu ko yen dafa xam lan la, ndax bi ñu ko yenee si premier mois yi la naan fii de ki ma fi ràmpali. Moom saari discours yooyu la am, discours yoo xamante ni lii jàpp na ni liggéey la, te buy waxee danaan ñi ma fi wuutu de fii lañ yemoon, mais fas yéene naa faa def leneen ba ki ma fi wuutu. Moom affaire bi xam na lan la moom président Diomaye, te wax dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne ñu ngi si réew mi ñëpp nangul nañ ko ni nii muy doxee nii daal baax na. Bañ nañ ko ba yi ñi nga xam ne ñi ngi daal ci kawam sax mënuñoo àgg ci moom ndax ministère am yoo xamante ni ñi ngi si terrain bi. Kon président Diomaye na xool Ousmane Sonko daal, lu mu dal ci Ousmane Sonko léegi doyut. Xeer wu mu am, yet wu mu am, wax ju ko neex na ko dóor ci kaw Ousmane Sonko. Mais nag président Diomaye moom wax dëgg Yàlla bu xeexut moom Karim xeexut waaw.
Nee na post Facebook rek la def ñu jàpp.
Waaw, moom xam nga Diomaye dafa wax bind.
Waaw.
Maanaam dafa wax ñu jël ko ci yóbbu ci kaso bi, moom Karim mi dafa wax ñu jël ko yóbbu ci kaso bi.
Ñoom ñu waxoon. Lu mu wax moom?
Yëpp yim dem ci kaso bi yëpp dafa wax.
Waaw, Karim dafa mel ni mosuñu koo jàpp ci ab manifestation.
Xeex booy ñoo ko doon def, jël ay xeer sànnante, jël dóor xeex.
Waaw, Karim day def live ñu jàpp ko. Wala de waaw.
Ñëpp seenu xeex xeexu communication la wala bind.
Si si.
Kon maanaam Jomaay moom yaakaar naa ni ñi gën a xeex ci Sénégal ci la bokk. Waaw, xeex moom tey xeex bi ku amoon beneen stratégie xeex, am na ñoo xam ne seen kurus lañ yor di ñoddi.
Am na. Waaw.
Am na ñoo xam ne da ngay ñëw si ñoom toog ñu def benn discours ak yow, maam affaire bi xeex bi dafa yaatu ba.
Am ñu nekkoon seen fenêtre di vidéo.
Di film, di partager.
Waaw.
Am ñoo xamante ni dañuy am lu leen naqari, am na ñoo xam ne dañuy jël seen alal di joxe. Maam xeex bi dafa yaatu ba boo koo gisul mu bagaar tap tap tap, xeex boobu daanaka bëri wu si woon. Xeex bi xeex stratégie la woon. Président Diomaye moom bu xeexutoon Yàlla du ko fayee lii.
Waaw.
Bu xeexutoon, bu bëggutoon réew mi, Yàlla du ko jox réew mi. Maam bëgg gi mu bëggoon réew mi, kii sóoraale wu ko, kii wu ko, Yàlla jël ko yëkkati ko, loolu ab xeexam ak ko may ak it bëggam ngir réew mi ak fas yéene liggéey réew mi moo tax Yàlla jox ko. Ndax Yàlla tolloon nañ foo xamante ni du ñu saraxe daal. Il faut que mu jubbañ, waaw, il faut que mu dimbali woon ñu, mu boole ñëw président Diomaye. Mais daal Ousmane Sonko maa ngi koy digal moom Diomaye jo kii Karim Diomaye, mais nañ ko tege fee def ko ab président, ñun ñëpp Sénégal gépp d'accord ci ni président bu yaru la, président bu respecté nit la, président bu nangoo liggéey la, bu dal la, na ko ñëpp teg foofu te di ko ñaanal. Ousmane Sonko nag moom àttan na lu ne, lu ñu am nañ ko ko yan. Maa ngi koy conseillé daal na yem si Sonko.
D'accord.
Voilà.
Président yi fi nekkoon dañoo yaru.
Yëru wuñ, waaye amoon nañ fulla seen bopp. Kenn du ko yeb. Président Macky Sall kenn du ko yeb.
Waaw, mais Diomaye mit kenn yabu ko de, président Diomaye kenn yabu ko de.
Waaw, kenn yëbu ko, damaa bëgg ñu bàyyil ma ko foofu, sama Jomaay la.
Ah, Assane. Kañ la nekk sam Diomaye?
Sama Jomaay yàgg na.
Yow.
Jomaay sama Jomaay la, sama président la, sama président du ma nangu kenn dem ci kawam. Képp ku jëm si kaw président bala ngaa dem ci moom da nga ñëw ci man.
Ñu nuyu Mame Ngor Diazaka.
Waaw, maa ngi koy fay.
Dama ne ñu ngi koy nuyu laa.
Waaw, ñu ngi koy fay laa wax.
Waxuma mi ngi lay nuyu de. Dama ne maa
Ma ne ñu ngi koy fay.
Yow dalaa nuyu ba nga koy fay.
Ah, da nga ne ñu ngi koy nuyu.
Na maam nga laa dégg rek mu ne.
Ah, da ngaa war a-
Dama ne yow boo demee li ma bëgg a wax.
Réerati na mi ngi xibli quoi.
Non, xam naa de, xam naa li mu wax, dana ñi ngi xam nga damay wax man sama waxu Jomaay, moom mu déggoon maam góor di wax waxu Jomaay.
Non, damaa xam ne Assane Li ma ko bëgg a wax mooy boo demee.
ñi ngi nuyu maam góor.
Léegi nga wax
Maam góor ngay fekk ci wetu Jomaay. Maam góor rek ci wetu Jomaay di fa la koy fekk.
Léegi nga wax lan?
Ah.
Nga wax lan?
Mu ne ñi ngi nuyu Jomaay.
Déedéet.
Déedéet.
Daa réer.
Ah, dañ maa ngi nuyu Jomaay.
Déedéet, waxul Xam nga mu ngi nii di gën a.
Lu mu wax? Waaye na ñëw ma wax la. Ñëwal.
Boo xoolal xoolal, billaay dafa bëgg a defaraat.
Déet, na ñëw.
Paxam bi mu dugg.
Déedéet.
Assane
Non, commentaire yi, man commentaire yi ma xam nañ Commentaire yi xam nañ li ma wax bu baax, dégg nañ su ma bi daa wax la ñu dégg ma wax ñu dégg ma.
Du commentaire.
Ah, président bi daan nañ ko bàyyi, nañ dem si premier ministre bi, attan na lépp. Lu ko waaye yéen attan na ko.
Xam nga waa boor bi laay dégg rek bu ñu naree, bu ñu bëggee sànni Ousmane Sonko xeer naan Jomaay mu yaru mi, moo tax ma ne la ndax daa am président bu yaruwut. Maa ngi ci jublu nag ñi fi jaaroon. Mais waaw, communication yooyu ma laa gis waa boor bi ñoo koy.
Moom yaru woon na, waaye xam naa ne.
Aywa Alaaji, noo gisee xuru xara wax na yu bari nag, attaqué na fi kii sax waa ji ñu war a sujet léegi bari dañ ko war a tëj. Waaye daal biñ ñëwee ci Jomaay ni mu waxee, defe naa ne moom képp moo ko gis ci Sénégal, wala bokk ñi ko gis ci Sénégal néew na, muy di attaqué Jomaay di wax ne xeexul woon, kon bu mu toogati naan man a man a man président.
Waaw, xam nga Karim dafa xamul ni àddina yëf yi nii lay demee. Te nii la war a demee. Tey jii sooy boo demoon sax ci yamb yi, dafa am ay soldats, am ay ouvrier, am ñoo xam ne ay reen lañoo ak yooyu. Booy songu lem ji, li lay song du ñi defar lem bi de, mooy ñiy protéger reen bi, mooy soldats yi, ñoom ñoo lay song pour seen reen beeg yooyu la quoi. Maanaam Jomaay dafa am fu mu classé, fu mu nekk ci yëf yi, ba tax fi mu ko doon séentu waru ko faa gis, waru faa ne. Comprendre nga?
Waaw.
Parce que bu fekkee ne da nga doon wër Jomaay, di ko wër ci booy yi war a nekk fii di sànni xeer ak yooyu, waroo ko faa gis. Yëf yi toll war ta nekk foofu, parce que statut bi mu yor ci parti bi, li mu war a doxal, am na loo xamante ni waruñu ko faa gis. Booy yi def nañ erreur boobu ci bi affaire yi kii naan ay El Malick, ay Birame Souleye, ñoom kii, parce que dafa am ñoo xam ni waruñoo nekk foofu, parce que ñëpp buñ nekkoon fenn fi, am na loo xam ni dootul dox.
Dëgg la. Nga jéem a tiire dawam gi mu demoon dem Mali.
Waaw.
Liggéey na lu bari.
Parce que parfois il faut reculer pour mieux sauter.
ci falug Jomaay.
Il faut que nga am nooy doxalee. Léegi nag Karim moom, xam nga yaa ngi nii ne gisu leen ko moom it ci pëccaxoo gi, sànni xeer yeeg yooyu.
Dem na si
Parce que déclassé na boppam, nee na waru maa nekk ci lii. Waaye nag doon na xamb.
Ah.
Na dem plateau yi.
Yaa ngi dégg, waa doon na dem ci plateau yi parce que foofu la ne.
Foo doon xeexee.
Mais am na foo xamante ni fi nekku fa woon.
Waaw, nekkuloon ci terrain bi.
Waaw, léegi nag moom fi mu nekkut, léegi lu tax léegi mu bëgg gis fa Jomaay? Loolu mënul nekk. Xam nga Karim dafa bëgg a xeex te amut lu mu xeex.
Ki dama bëgg.
Xam nga bëgg a xeex te amoo loo xeex, moom fi mu doon looloo ko dal, maanaam dafa bëgg a xeex kut kut kut, ñu ne Karim guerrier la. Xam nga Karim fi mu doon bu deful ndànk sax léegi gars yi peut-être que ni bon, Karim nit ñi am na respect bu ñu ko kii quoi, mais yii muy def nii am na ku ko doon def, ñu ne est-ce que l'opposition nekkul ci ginnaawam di ko manipuler?
Waaw, am na ñuy wax loolu, am na ñu naan.
Comprendre.
Am na ñu naan ponk la ne ci ginnaaw.
Parce que da ngay fekk fu dara amut, nga ne il faut kut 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 problème am.
Waaw, dëgg la.
Léegi loo tax nga bëgg problème am? Yaa ngi nii mu ne Jomaay nee na mën a mën a mën a mën a mën a mën a.
Waaw, na bàyyi loolu.
Te pourtant loolu contraire li ñuy wax ci penc mi la.
Waaw.
Dañ ne président bi kenn gisu ko, Sonko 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 rek la ñuy gis.
Waaw.
Yow yaa ngi ne mu naan mën a mën a mën a mën a.
Lii moom rek moo ko gis moom.
Xanaa loolu kon yow dong yaay kii.
Est-ce que da doon def ak live kon président mu koy wax loolu da doon def ak live.
Xam nga yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ni bi moom mi ngi koy def, comprendre.
Waaw.
Moo tax l'autre jour ma dégg Cheikh Oumar Diagne expliqué ci wax ci, ma ne bon, vraiment xam na Karim.
Parce que day Karim day xeex rek, maanaam moom bu kiisoon kii sax mën na xaañ boppam xeer di xeex ak boppam.
Xam na ko.
Naan Karim xoolal ni nga def Karim.
Naan kay xool.
Naan Karim xoolal ni nga def Karim. Comprendre nga? Ah?
Non, góor dëgg la, góor da ngay xeex.
Alaaj nag loolu mooy man bëgg xeex. Maanaam xaañ sa bopp naan.
Ah non, c'est que Waaw non, c'est que xam nga pareen saay, xam nga dafa am pareen saay moom xamul ni jamono jii la war a gën a taxaw ngir défendre li mu samp.
Kër
Parce que dafa xeex pour loolu samp. Te xam nga Karim da du cohérent ci ay waxam quoi. Même vidéo bi muy wax nii, li muy wax nii, nee na Sonko day réussir par force, Diomaye par force dañuy réussir.
Waaw.
Ñooñu pour ñu réussir dafa am taxawaay boo ci war a taxaw. Mais doo taxaw ne da nga leen di ŋàññ foo toll naan nañu réussir.
Ah, loolu incohérent la.
Ah, loolu du incohérent.
Ok.
Te Karim dafa wax benn wax mu ne dañu war a jàppee président sunu mbindaan.
Mu ne. Waaw, nee na suñu mbindaan la.
Waaw, bu ñu ko jàppee sunu mbindaan du baax. Moom Karim mii tey bu defaroon këram ba mu jekk, jël mbindaan ma.
Waaw.
Fu mu koy yóbbu? Ñun Sénégal aussi tamit dese nañoo respecté.
Fu mu ko yóbbu mooy lan?
Ki nga mais est-ce que ci bu fekkee ne xam nga tey président ñun dañ ko war a respecté, loolu la ñu wax. Mais est-ce que ñun respecté nañ suñuy mbindaan dëggantaan? Am na ñoo kër yoo xamante ne bi dañuy ber seeni mbindaan. Pourtant mbindaan ma mooy togg ba pare, defar lépp ba mu baax ñu ber ko.
Waaw. Te génne ba mu ne añ leen ma ñëw.
Yaa ngi dégg, di ko tuutal di ko def ni donc mënuñu ko jàpp.
Toog sa waañoo xaar ba ñëw.
Loolu bu fekkente ne bi dafa ni muy wax naan nañ ko jàppee comme suñuy mbindaan, bu ñu ko jàppee suñuy mbindaan du baax.
Du baax de.
Ok.
Parce que ñun fii ni ñuy jàppee mbindaan beneen mbir la. Bu fekkoon ne ñi ngi yëkkati suñu mbindaan di ko wekk mu ndax moo ñuy liggéeyal, moo xam nga jigéen ji nga xam ne dugg na ci waañ bi toggal la defar lépp ba mu baax teg nga ber ko ne
Mu rafet.
Waaw, dëgg
buggoo bokk ak moom.
Seet.
Seexlu woo mu di la toggal. Léegi nga ne da nga koo seexlu pour bokk ak moom. Loolu mooy lan?
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, te moo togg li ngay lekk.
Loolu yëfi nit la. Moo togg li ngay lekk.
Macha allah.
Ah donc
Waaw, léegi kon yow loo jàpp ni mooy problème mu xuru xara?
problème xuru xara mooy xuru xara.
Waaw, xur xar mooy kan?
Ah,
Moom Karim mooy problème am moom.
maanaam boppam la amal kii.
Waaw, c'est que man Karim bu ma doon kii dafa am benn film ma doon seetaan. Waa ji double personnalité la yor quoi. Day jékki-jékki kii jékki-jékki mel ni même personne bi.
Waaw,
Damay classé Karim foofu rek. Que ni maanaam pareen saay mën na ñëw nekk nii, pareen saay mu nekk nii, wala moom ci boppam muy xeexa boppam. Waa jooj day jékki-jékki di xeexa boppam. Moo tax bi waa ji bi Cheikh Oumar Diagne waxee ne Karim kii exactement sama xel ci kooku la ci waa ji la jëm quoi.
dina xaañ boppam. D'accord.
Waaw.
Lan moo ko mën a arrêté xuru xara?
Non, Karim nañ ko bàyyi nii rek.
Poste nga ko jox poste bu baax bu mu am temps.
Toll nii xamul ni dafa am lu bari loo xam ne mi ngi koy perdre sa yëgu ko.
Ñu ngi koy per.
Waaw, mi ngi
Non, moom nee na faalewul ku ko jàpp ak ku koy tagg, ku ànd ak moom de.
waaw, loolu nag loolu moom le fait que mu koy wax ne faalewut loolu rek mooy looloo ngi ci xelam.
Nee na moom
Parce que bu loolu nekkutoon ci xelam lu tax muy faale loolu? Bay wax naan faalewu ma. Koo dégg mu naan faalewu ma lii, da ngay dégg nit naan du ma lire commentaire.
Moo dàqalir commentaire.
Nii lay def di ca bokk.
Si lay sëgg.
Ci lay sëgg.
Waaw
Parce que daa xam li commentaire yi di wax moo tax mu naan du ma lire commentaire.
Ah, di leen tontu.
Pour jéem a wax ñooñu ne leen yéen ñi may saaga gisuma leen.
waaw waaw, ñun de fii moom dañuy lire commentaire nii gaay.
Waaw, dañuy lire commentaire ba ci Sàmba di ca dem
Waaw,
Waaw way, xanaa man mi si xàmmewut kii, man de kër yi rek laa xàmme moom.
waaw.
macha allah. Léegi ma mus ci xuru xara wala
Kër yi masha Allah.
Ah?
ma mos ci wala?
Non non, de bàyyi dama
Non, garaawul.
Non, baal ma mos ci rek.
de dama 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 dama
Non, garaawul, garaawul.
Non, baal ma mos ci rek.
demal son bi.
Garaawul ah.
Dama moom mosoo ci kenn ba njëkk si kii nga naan taxal ma mos.
Alaaji, Alaaji,
Waaye ko rek.
Loolu
mais Alaaji, yow lu tax xuru xara bëggoo ma ci mos?
Musoo si.
déedéet, demal rek.
Jàllal.
Ma jàll.
Waaw, jàll.
Waa jàmm.
Ah waaw, mais Alaaji, lii tamit injustice la de.
Ah déedéet, du injustice, jàllal rek.
Jàllal, gaa yaa ngi dugal kër yi, ne kër yi dugg.
Léegi une minute.
Parce que yow di commencé bi yaa ngi nii normal mu woo turam normal naan ay xuru xaraak ay kërëb kërëb, xam nga loolu yëpp ay sabotage xam nga yooyu yëpp ay sabotage la.
Xoro xara ne naa tax gaa yi tudde ko xoro xara te tudd xoro xara.
Ba noppi naan ma mos.
Te Karim bokk si tur yi gën.
Waa ji ci nopp bedde moom it ah xuru xara la àndal. Moom it mu ngi naa ma jàllal jàllal, demal ci ma jàmbal.
Ah, jàllal kay, waaw.
Déedéet, bul jàll de.
Waaye léegi du ngeen ma may une minute.
Déedéet, jàllal jàllal jàllal.
Bul jàll, une minute ëpp na si yow, demal.
Doy na sëkk.
Jàllal.